Internet yi, rawatina Africa Global Express TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man la Sista Tall, ñu wàcc ci fii ci askan wi, tàllal suñu micro ci ñenn ci élèves yi nga xam ne jànguñu, li ko waral muy grève bi ñuy def. Te ñu seetlu tamit ñenn ci école publique bi, bu ñu jàngu rek dañu daal di génne ñi ci xam ne ñoo nekk ci privé ak lu mu munti doon. Ma tàllal sama micro rek ci élèves yi ba xam li ñu ciy wax.
Grève bi de moom doy na waar, ndaxte affaire bi indi na ay gàllankoor yu bëri ci dëkk bi. Élèves yi nuñ leen gisee, franchement parler, rafetul te neexul tam ci xol nga koy gis ay élèves suñu morom comme ñun ñii nekk ci privé bi. Masawul nañ leen torop, ndaxte bu ñu sañoon ñun ñëpp ñooy jàng, te bu ñu sañoon tamit société bi def ci dara, ndaxte buñ gisee gars yi di def ñun aussi daf ñuy métti, parce que dañuy seet bu nekkoon ñun la ñu waroon nekk seen place, ñu waroon nekk di grève noonu, duñu jàng 2 mois jànguñu, daf ñuy metti. Suñu sañoon nag ñun ñëpp ñooy jàng noonu, parce que ñun ñëpp dañoo bëgg réussir.
École publique yi ñoo jàngul, du coup ñu ñëw di ñu génne, annulé suñu compo et tout, parce que à cause de ñoom. Parce que nee nañ ah seen prof ñoo jàngale wu, je crois la ñu wax, dañu ñëw di ñu génne si.
Ah, grève bi de, école publique yi ñoom ñoo jàngul, après ñu ñëw duñu génnee affaire yooyu moom daal.
D'après mes informations, normalement dañoo waroon composer le 25, ñun ñëpp terminal yëpp, te épreuve bi dafa waroon jugee si inspection d'académie. Waa IA ñoo waroon jox épreuve bi. Malheureusement ñoom ñu grève, seen épreuve bi génnu. Mais comme nous les privés dañoo war a composer lundi, parce que normalement dañoo am retard sax, parce que normalement on devait composer lundi. Léegi semaine passée communiqué wu ñu dara ba jeudi bi, le mardi la ñu wax ne ñu composé jeudi. Léegi apparemment suñu école, suñu épreuve bopp la ñu yor, bokkul inspection. Léegi nag moo tax école publique yi commission de difficulté. Léegi moo tax ñuy grève ci moment démb on a eu des perturbations, mais tey moom gis comme ni il y a les policiers qui sont là pour intervenir quoi face à élèves yi.
Ne gouvernement bi mu def très attention te aussi école bi autorisé wu grève. Donc xam nga ñun mënuñu bàyyi suñu élèves yi dem grève. Donc fii moom si kayit privé la, loo xam te ne da ngay fay. Kon boo fayee xale yi dem toog, sa parents yi lu ñu fay amul benn njëriñ. Dafay répété ci parents yi, bu boobaa day métti ci ñoom. Donc vaut mieux les protéger pour ñoom ñu mën a jàng seen jàng. Donc ñuy grève tamit noonu la, ñoom tamit seen droit la lañ nekk ci loo xam te ne xëy na ci li ñuy kaas. Kon bu ñu kaas rek, gouvernement war na mën a gëstu ci loolu, xam lu muy toppatoo ci loolu, te loolu mën a dañ. Mais buñ ko seetaan nii, fu muy jëm nii kenn xamul fu mu mën a yem.
Waaw, dañuy yàq suñu jàng kay, parce que ñun dañuy fay chaque mois, te ñoom gouvernement moo leen fayal, c'est autre chose, tu vois.
Day perturbé kay, parce que déjà day sonal suñu élèves yi. Bu ñu sañoon fay daal di jàng, continuer seen jàng bi, dara bañ leen kii yëngal pour ñu mën coo ñoom def seen jàng. Bu boobaa xëy na seen parents yi lu ñu fay ñu gis ci njëriñ bi, waaw. Mais bu dee ñoom ñu ngi fay te gis njëriñ, kon lan la ñuy yóbbee ci privé? Amul benn sens. Donc il faut que ñu yóbbu ci boo ko gis nga yóbbu sa doom ci sa privé pour xëy na nga am gëneel, am njàng bu baax.
Dañuy déranger parce que temps yi on a du mal à composer. Ñu composer, ñu ñëw di fëgg buntu yi, tout ça. Léegi y a trop de bruit, donc y a un problème de concentration.
Mais jar na ko parce que ñoom presque semestre bi léegi mu jeex, benn devoir kese lañ def ba pare kenn rendre leen ko. Xoolal léegi ñun tamit suñ defee BFEM, suñ leen joxee fay ñoom lu ñuy bind. Kon ñun duñu pénaliser, mais ñoom lay pénaliser.
Ñooñu ñoo war a taxaw ci ñoo xam te ne privé lañu, ñu jàppale leen pour ñu mën a jàng, parce que ñoom fay nañ seen xaalis. Donc war nañ leen jàppale, war nañ leen boole ci loolu, parce que seen kayit yi waruñu leen grève. Kon war nañ leen jàppale tamit, ñu bàyyi leen ñoom ñu continuer seen jàng bi, parce que boo leen naree génnee tamit bokk ci ñoom bokkul, boobaa day yàq ñoo xam te ne ñu fay seen xaalis.
Man moom lu may sama xalaat moom mooy que président wax jug teel a wax affaire yi, parce que élèves yi ñu ngi dégénéré, ñu ngi nekk def ay seen ay plans yu ñuy wax ci réseau yi et tout, ñu ngi yàq suñu jàng, te ñu on est en classe d'examen. Loolu yëpp dañu ko war a sóoraale, suñu avenir moo nekk en jeu, loolu yëpp dañ ko war a sóoraale.
Lu may wax mooy daal gouvernement bi ñu fay professeurs yi pour jàng mu naan normal.
Voilà mbokk AGE, dégg ngeen li nga xam ne élèves yi ñoo ko wax. Li ñu bëgg mooy joxe nañu baaraamu nguur gi pour ñu mën leen a jàppale bu dakkal li nga xam ne moo jëm ci wàllu grève bi, ndax wax dëgg Yàlla dañoo bëgg, bëgguñu leen lu dul jàng, parce que jàng nag mooy avenir seen ëllëg. Xanaa di leen jox di daje ba beneen yoon ci beneen numéro.